Ci ànd beeg Télévision Futurs Médias, mbokki teewlu xibaaru digg bëccëg bi, ponk ci gën a fës: benn doomu aadama moo ñàkk bakkanam, lu toll ci 30 jëlee ay gaañu gaañu yu métti ci accident ba nga xamante ne nag ma nga xew fële ca Daara Jolof. Benn woto bu defoon ay Baay Faal lanu wax ne moo doon dàkke ay sàcc, waaye woto boobee nag dafa mujjee dajeek camion, loolee indi jéye ji. Daañu ci delsi ni mu gën a leeree. Ca diwaanu Kolda, lu toll ci 479 ci doomu aadama la xaj matt nag, di xaj yooyu nga xamante ne dañuy taxawaalu ci mbedd mi. Xayma gi diggante 2012 la jàpp 2016. Loolee tax na baskan wa fay yeewoo nag di woote wallu. Beneen ponk, daañu wax ci location bu ñu ne nañu ko wàññi fii ci Sénégal. Loi bi nag, gannaaw ba charte bi taroo ba tey, fu ñu ci toll ni kii démb, njiitu réew mi Macky Sall mi ngi soññ nguuram nag na def kéemtalaay kàttanam ba wax ko lu leer ci wàllu ko loi boobee fu ñu ca toll. Loole nag sàkku na leen àppal leen sax la def fii ak njeexitalu octobre 2016 lay doon. Lu aju ci loolu it, sunu gan tey ji Elimane Sall la, moom mooy njiital association bi taxaw nag ngir aar lépp lu jëm ci locataires yi. Elimane Sall, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, soxna Faty, di la jaajëfal.
Ci kanam tuuti daañu faram-fàccee loolee. Beneen ponk, daañu wax nag ci li nga xamante ni moom la ñu digle ne doomu aadama bu ne war na koo naan ndox ci bis bu bëggee wér-gu-yaramam jëm ca kanam, lu toll ci 1 litre genn wàll jàpp 2 litre. Loolee nag gis nañu ne santaane la boo xamante ne joxuñu ko gëdd, farataal lu ñu ko fii ci Sénégal. Ñu jàpp nag ne ñàkkum naan dana indi déshydratation, ba tax na borom xam-xam yi nag di sàkku ci askan wi nañu ci bàyyi xel, ndax loolee mën naa jur ay jàngoro yu baree bari. Daañu waxet ci wàllug caada ak li nga xamante ni génn na di ñaareelu numéro magazine bi ñu duppee Écrivain. Daan nañu koy lancé nag, lu jëm ci kon 50 page la, 50 page yooyu di wax ci jaar-jaaru kii di Cheikh Anta Diop. Ki ko bind nag di Elie Charles Moreau nee na dina am leneen loo xamante ni fas nañu cee yéene sëgg. Loolee aju nag ci njàng mi fii ci Sénégal. Xibaar yi daañu ko jeexalee ak xët yu njëkk yu yéenekaay, yaatal gi nes tuut lay doon. Jàngeen jëf ci ànd beeg Télévision Futurs Médias. Xibaar yi ñu tàmbali ko ak musiba ba xew fële ca Daara Jolof, di ab accident boo xamante ni benn doomu aadama ñàkk na ca bakkanam, kenn tànk ba dagg, lu toll ci 30 jëlee ci ay gaañu gaañu yu métti. Accident boobee nag, ni ñu ko waxee, ma nga xewee ca Daara Jolof. Ab auto transport la moom nag moo daal di jógee ca Matam. Oto boobee nag nee nañ dafa yeboon ay Baay Faal doon dàkk ay sàcc, waaye nag la mu mujjee camion la taseel, ba tax na nag jëye joojee mujjee am. Xibaar yi ñu ngi tukkee ci suñu naataango Modou Mbaye ma ñu teewal ca diwaan boobee, dinañ ci dellusiwaat. Ñu wax ca leneen, jàll ca diwaanu Kolda, wax nag ci doomu aadama yi nga xamante ne nii xaj daf leen di faral di matt. Diggante 2012 jàpp 2016, du toll ci 479 ci doomu aadama xaj matt na leen, di xaj yooyu nga xamante ne nag dañuy taxawaalu, ñu ca bari sax jot caa ñàkk seen bakkan. Loolee tax na tey jii ba askan wa yeewoo foofu di sàkku nag ci kilifa yi ñu taxaw ci loraange boobee nga xamante ne nag ñi ngi koy dund. Leeral yi dañ ci ànd ak Abdoulaye Diallo.
Fii ci Kolda, mbirum xaj yi wër te kenn moomu leen, ñu ne leen chien errant, dañuy gën di bare ci dëkk bi, te ni ñuy matee nit ñi jaaxal na ku ne. Diggante 2012 ba 2016, 479 doomu aadama la fi xaj matt, ba ñenn ñi sonn si lool, ñeneen ñi ñàkk si seeni bakken. Moo waral nit ñi rafetlu bés bi ñu amal ngir ñaax askan wi ci wàllu matt matt xaj yi.
Maanaam sensibiliser nit ñi ci xeex boobu ñu feebar boobu ñu naan feebaru say. Feebaru say nekk na feebar boo xam ne ni muy jàppee nit noonu lay jàppee mala. Waaw, tamit mu doon feebar bu doy waar nga xam ni mooy su jàppee nit wala mala amul saafara, kenn mënu koo faj, daanaka da koy rey. Loo xam ne nag amul saafara, li la ciy dimbali mooy fagaru. Fagaru boobu nag dañ ci bi ci njëkk mooy fexe ba képp ku am xaj nga vacciner sa xaj, vacciner ko aussi. Beneen bi aussi mooy xaj yi nga xam dañuy taxawaalu, ñu fexe rey leen, wàññi leen. Ci loolu dañuy gërëm vraiment mairie yi, collectivité locale yi, at bu jot ñu génn ay koppar jàppale service vétérinaire ngir ñu faagaagal xaj yi nga xam ne ñu ngi tàmbaambalu di mën a màtt nit, di mën a joxe feebaru rage.
Donte danger bi ñu bari ci askan wi te ñuy yor xaj seen kër duñu leen nangoo vacciné.
Ci région Kolda, ci atum 2012 ba ci atum 2016, faagaagal nañ 600 ak lu ëpp, maanaam 661 su ma juumul. Mais su fekkee aussi ci li ñu ñàkk toll na ci 131. Loolu la ñuy defagum ci diggante 2012 ba 2016.
Mais soo jëlee décision yar xaj, da nga war a jël décision tam sàmm ko, yor ko yorin wu mët.
Li ci jëkk mooy nga dem vacciner ko. Su boobaa da ngay aar sa bopp, aar xaj bi, aar sa doom yi, aar population bi yëpp. Donc loolu vraiment maa ngi ciy ñaax nit ñi. Une chose mooy ñu yar xaj baax na, mais une autre mooy ñu sàmm xaj bi.
Mbirum xaj yi wër tey matt nit ñi ci dëkk kaw yi la gën a grave.
Ñu dem ba diwaanu Ndar Géej ca gannaaw Kolda, kuréel gi nga xamante ne nag moom moo ëmb mbootaay taxaw ngir nag gunge xale yi, jàppale leen ci fànn yu bari. Ñi ngi nag encouragé, maanaam di soññ nguurug Sénégal gannaaw ba ñu rafetloo ni nga xamante ne noonee la taxawee ci jëlee gone yi ci mbedd mi. Nee nañ nag liggéey ba nañu ko gën a yaatal ba ca diwaanu Ndar Géej, ndax foofee la ñu fa nemmeeku ay junni junni xale ñi ngi taxawaalu ci mbedd mi, te lu ca ëpp nag ñi ngi ci ay jafe-jafe yu tar. Coordonnateur collectif boobee, ñu teewlu ay kàddu Moussa Sow ci micro Ousseynou Diop.
Dañoo gis ne ci ay jamono nguur gi de dafa jëloon matuwaay wax ne xale yi di taxaw ci mbedd mi, yàgg nañoo wax ne jekkul, ñaaw na, mettitlu nañ ko, nekk na tiis ci dundinu askan. Ñu jàpp ne nguur gi bu demee ba taxaw ne xale yooyu dañoo bëgg ñu jëlee leen ci mbedd mi, waxuñu ñu raxas leen mel ni kuy leeral mbedd mi, waaye dañoo bëgg ñu jëlee leen ci mbedd mi, yóbbu leen fa nga xamante ne foofu la ñu war a fekk baax wala fa la leen baax war a fekk. Ñu gis ne nag fii ci Ndar daf fi amul jeexital. La ñuy wax ne ñu ngi koy def Dakar, ñëpp di ko tàccu, mu ngi def tuskare fii ci Ndar ci ay gox goxaan. Ñu ne nag bu fekkente ne doomi réew mi la ñuy taxaw, fépp fu ñu mënti nekk war nañ cee bàyyi xel, rawatina bu ñu nekkee ci biir réew mi. Ah, du ñu wax ne loo xamante ne ñaaw na Ndakaaru jekk na Ndar, loolu de dañoo jàpp ne bu boobaa tas nañ réew mi. COSAED nag gëmul lool, dañoo wax lu ñaaw Ndakaaru ñaaw na ci réew mi yëpp. Kon nag la ñuy wutal xale yooyu ca Ndakaaru, loolu la ñuy wutal xale yi ci gox goxaan yi ñu nekk ci réew mi yëpp. Moo tax ñuy wax doomi Ndar nañu ibbi seen bët.
Ñu del si fii ci Ndakaaru, wax ci jafe-jafe yi nga xamante ni dawalkatu woto tata bus yi ñu ngi koy jànkonteel. Nee nañ nag 15 waxtu la ñuy liggéey bis bu set te fayuñu leen lu dul 20,000 weer wu ne. Loolee la ñu ne mënatuñu koo dund, ba tax na nag ñu ngi sàkku kilifa yi ñu gestu leen bu baax a baax, lu ko mooy daanu yëngu-yëngal. Faty Dieng, Thierno Laurent Mendy doxantu woon nañu ba fële ca terminus bu Jàmmalaay.
Ñenn ñi ay dawalkat lañu, yeneen ñi ay receveur yu bus Tata. Benn waxtu ci terminus bu Jàmmalaay, Alassane Diop ku miin bërëb bi la. Bés bu Yàlla sàkk fajar lay yeewu, bàyyeekoo Yëmbal, ñëw fii daan si dooleem.
Ñu ngi xëy 5 heures du matin ba 23 heures, amuñu heure wàcc. Xam nga ne loolu metti na. Ñu wàccee liggéey ci ligne bi ba wàcc, dañuy ñëw ba terminus, ñu gaare oto bi, bàyyi ko fa. Buñ ko fa bàyyee soogat nag ñun lijjanti lu ñu yóbbu suñu kër. Metti lool, insécurité bi, lu ne dañ koy jànkonteel ci yoon bi. Lu ne loo xalaat ci métit rek danañ ko jànkonteel ci yoon bi.
Anam yu ñuy liggéeyee nee ñu metti na lool. Yooyu anam nag nee ñu mënatuñu caa xëy, mënatuñu caa gontu. Lool moo tax ñu fëgg seen gémmiñ.
Dañ ne leen woon benn chauffeur mooy xëy ba kii bi ba midi wala une heure, keneen ki ñëw gont. Ñu violé loolu. Sunu salaire dañ ñu ne woon romb na 34,000 yi teg na. Boo demee inspection de travail dañ la génneel salaire bi. Respecté wuñ ko, defuñu ci dara. 100 000 francs lañ ñuy fay, dagg ci tranche bi. Yaa ngi dégg, 95 000 yi day moyen ak banque ba lam ciy jël.
Jafe-jafe yi ñuy dund metti lool. Nee ñu nag boo fa bëggee yàgg danga koy boole ak ni pat, ndax boo ibbee sa gémmiñ, boo moytuwulee dàq dina la ci fekk. Waa ji ne dundule lu nu mel.
Seen version yi ñoom njiit yi bari, kii naan awal Jàmmalaay, kii naan awal biir Nord Foire, jël client yi bañ dóor fa juróomi chauffeur gaañ leen. Yaa ngi dégg, mais problème bi li tax mu dàq ma, man ak Baye Niass mii taxaw ak benn chauffeur bu ñu naan Youssouba, mooy dañu yaakaar ne ñun ñooy def mobilisation bi fii di dóor chauffeur yi ci seen kaw, fekk ñun jàmm ñu tax a jóg. Te nag ne du ma fay samay droit, sama salaire sax man, wallahi alazim, bi tabaski desee 3 fan, sama soxna am doom, ma war a jëndum tabaski, wallahi alazim du benn dërëm bu ma fay.
Liggéeykat yi mere lool ñi nga xam ne ñoom ñooy seen ay njaatige. Ñu ne sax ñi ngi sàkku ñi nga xam ne ñoom ñoo jiite réew mi ñu wax ci mbir mi.
Ñu di ko jaajëfal bu baax moom Faty Dieng. Sunu gan, waxoon naa ko ci ndorteelu xibaar yi, Elimane Sall la jiite nag mbootaay gi taxaw ngir ñu aax ak yelleefu locataires yi ci Sénégal. Démb conseil des ministres, njiitu réew mi Macky Sall soññ nguuram ngir nag mu daal di koy defal point, maanaam dellusiwaat ci loi bi nga xamante ne tëraloon nañ ko, mu aju nag ci wàññi loyer bi, fu ñu ca toll, ndax ñi ngi koy jëfe waaw am déet. Loolee di kàddu yi tukkee ci njiitu réew mi Macky Sall. Sunu gan Elimane Sall dellu di la nuyu.
Maa ngi lay fay, soxna Fatou.
Ni ñu ko waxee, nguurug njiitu réew mi Macky Sall soññu na gouvernement am bi da ko sax àppal ne fii ak njeexitalu weeru octobre bi ñu dëgmal na fexe nag ba daal di koy wax lu leer ci loi bi nga xamante ne tëraloon nañu ko ñeel wàññi loyer bi. Yow déjà bi nga jotee nouvelle boobu, nga jiite association bi taxaw ngir xeexal locataires yi, nan nga ko jàngatee?
Waaw, dañ ko rafetlu, dañ ko rafetlu parce que dafay wane ne rek président logique ba mu nekkoon mu ngi ci ba léegi. Dafa dina nag bu fekkee da nga jiite réew am ay décisions, parce que président li ko taxoon a jóg wàññi loyer bi mooy alléger ñi nga xam ne ñu ngi loué. Bi mu ko jëlee ba léegi nag, léegi mu def 3 ans, le 22 janvier bii di ñëw lay def 3 at. Waaye Yàlla xam na ne locataires yi li ñuy dund tey la gën a tar, tey la gën a metti, parce que simplement am na manque de suivi notoire boo xam ne am na sur le terrain. Ah, bu fekkente ne président décidé na ñu defal ko bilan, jox ko ko, c'est parce que sentir na ne sur le terrain réellement ça ne va pas. Donc nañ ko wax dëgg, informer ko, jox ko la bonne information pour que moom à son tour li nga xam ne gëm na ko di ko jëmmal bopp ba léegi mu mën a jël les bonnes décisions pour que la nga xam ne moom la bëggoon ci mbiru luwaas mu mën koo am. Bu heure défendre bilan jotee aussi mu mën a toog défendre bilan boobu.
Kon daal coow li, charte bi dañu koo tëral, waaye luwaas ba fa mu newoon ba tey ma nga fa.
Mais daf ko raw, daf ko raw. Souvent sax am na ci ñoo xam ne ci suñu association loi toogal bul génn la tudd, parce que boo xasee toog amul problème, malgré difficulté ya nga fay dund yëpp da ngay toog, parce que boo xasee génn leer na la ni souvent pour nga gisaat daanaka dafa romb sax prix yi nga xam ne moom lañ daan pratiquer. Ci loolu boo ci yokkee ñi nga xam ne jox nañ leen ay délai ne leen 6 mois congé, war nga génn sama kër parce que dama koy defaraat, war nga génn sama kër parce que sama mbokk day ñëw dëkk ci wala sama doom. Am yoo xam ne nii boo toogee ba le 5 passé rek soo fayul indil nañ la assignation. Boo demee fay de bonne foi doo dem tribunal, ñoom ñu jaar ci ginnaaw ñu condamné la par défaut, expulsé la. Donc yooyu la locataires yi di dund, de telle sorte que objectifu loi bi même dañ ko faussé, parce que esprit bi moo nekkoon ñi nga xam ne ñu ngi dund ay jafe-jafe te nekk ay locataires ñu mën leen alléger de telle sorte que au finish ñu mën a am ñoom itam seen kër pour que bu ñu demee ba mënatuñ ñu mën cee dund ak seen njaboot. Mais malheureusement am na ñoo xam ne comprendre wuñ ko te ñu ngi koy contourner nu mu gën a bare. Fi mu ne boo demee tribunal, dossier yi daanaka dañ ko multiplier par 3 wala par 4. Ñun au niveau de notre association, ki topp ci man di maître Bassirou Sakho avocat, daanaka bis bu jot liñ koy woo ak ñi nga xam ne ñoom la fay dalal daanaka dina jege 25 jëm 50. Donc mu nekk loo xamante ni nii lu jéggi dayo la. Et que président rendre compte ci ne doxalin bi am na lu ci sooxe, mu demander ñu jox ko l'information qu'il faut. Je pense que li ñuy ñaan rek mooy ña koy informer nañ ko jox la bonne information qui est réellement sur le terrain.
Rëkk-rëkk bi fan la? Ndax ñañu sas mbir mi ñoom ñoo deful seen liggéey, wala maanaam bailleurs yi ñoom ñoo lànk ne duñu tënku ci loi bi?
Xam nga loi bu ñu ko tegee rek, normalement kenn ku nekk da nga war a plier wu ci loi bi. Li ñuy wax souvent, sénégalais du respecter loi mais dafa ragal loi. Ragal loi bi mooy tant que amul ku taxaw yor yat duñ ko appliquer. Mais nag loi li ko tax a jóg du loolu. Esprit bi mooy nañ ko respecter ñun ñëpp. Tey président jël na loi, muy borom kër gi muy locataire bi, kenn ku ci nekk da nga war a plier wu parce que moo nekk ci suñu kaw ñun ñëpp. Mais li ñu gis mooy bis bu loi toogee buñ ko encadré wul dina am ay porox ndoll yoo xam ne ñi nga xam ne ñoo ci daan gagné ñoom ca la ñuy jéem a jaar pour delloo si waat situation ba fa mu nekkoon, parce que ñoom la arrangé. Mais ñi nga xam ne ñoo gën a faible, amuñu moyen, amuñu pexe.
Maanaam comité de suivi dafa war daal.
Suivi bi moo manqué sur le terrain, parce que tey locataires yi bu ñu amee ay jaaxle fu ñu jëm? Boo demee police ñu ne la demal gendarmerie, nga dem gendarmerie ñu ne la demal tribunal. Boo demee tribunal yaa ngi bàyyi sa liggéey. Tey fii ngay liggéeyee doo ko bàyyi toute une journée dem nekk tribunal di yéeg a ko wàcc. Ay encore bu fekkente ne ña nga xam ne ñoom nga séqal mbir yi souvent dañ lay jox benn congé ne la léegi, wala ñu jox la assignation ne la nañ tase tribunal telle date, jaar ca sa ginnaaw nga fay. Yow de bonne foi nga ne fay naa, procédure bi taxaw na, ñu jaar ca sa ginnaaw ñu àtte la, expulsé la. Da ngay toog rek ordonnance d'expulsion bi ñëw, fekk yow fayoon nga ba pare.
Est-ce que lajj tamit waa tribunal tamit ñoom ci seen wàll tamit yëf yi xaw faa lajj? Ndax wax nga ko sànq, lu toll ci daanaka 25 nit daañu fa dem bis bu set di kalaame.
Mais tribunal sax ëpp na loolu. Lii ma lay wax nii au niveau de notre association rek la, mais tribunal c'est des centaines ay dossiers yi nii la. Donc lajj bi man ni ma koy tuddee lajj mooy état bi moo waroon a appuyer sur tous les leviers pour que lii nga xam ne nii Loi bu populaire la, ñëpp accepté ko, même ñu luyewul, même borom kër yi, parce que mu tuuti nga ciy jot moo gën mu bëri te doo ci jot. Mais tey bu fekkente ne dañu doon loué kër 100 000 wala 150 000, léegi egg na 200 000, 250 000, ce qui fait que nit ñi dañuy gën a mer, parce que dañ naan loi bi jaru ko woon, daf ñoo gën a indil problème, gën a jaxasi ñu ak borom kër yi. Donc loolu nag président taxu ko woon a jóg. Li ko taxoon a jóg mooy ñii ñu ngi dund ay jafe-jafe, ñun ñu bokk réew mi nañu waxtaan pour seet jafe-jafe yooyu nan lañ koy saafara. Mais malheureusement ña nga xam ne ñoom ñooy borom kër yi ak yenn agence yi, du ñëpp nag, du ñëpp, ak agence yi, ñoom ñoo ne lànk lii président digle, loi bi nga xam ne yëkkati nañ ko pour soulager locataires yi, duñ ko appliquer te dinañ def tous les moyens pour contourner ko. Mais locataires yi nag ñoom ñu ngi continuer di dund jafe-jafe yooyu, di ko jooy, et que à l'heure du bilan, bu fekkee président jëlul décision ya ca war, mais fu ñu ko taxaw défendre, dinañ ne kat ah lii àlla mbir ki du bilan boo xam ne c'est défendable, parce que sur le terrain ñi taxoon ñu jël ko sentiruñ ko. Donc lu ñuy saluer la, mais nañ ñaan rek ñi koy informer ñu wax ko dëgg, parce que kilifa pour mu mën a jël décision, il faut mu am la bonne information.
Wax ko li am. Ku ne luwaas bi ne caution bi également, caution bi yaakaar naa doon na loo xamante ne tamit jafe-jafe la ci askan wi, ndax daanaka bailleur yi ku ci nekk ak na ngay tëralee sa caution, ñii 2 weer, ñii 3 weer, mu nekk loo xamante ne tamit foofu tamit war nañ ko xoolaat.
Waaw, mais xam nga Fati, loolu yëpp moo indi woon li président jël, parce que loyer c'était dafa désorganisé woon, ku nekk nu la neex ngay demee. Mu ngi mel ne nga dem ci boutique, ñu ne la potu meew dañ koy jaayee 1500. Xam nga loolu xel mënu ko jàpp. Mais loyer activité commerciale la, da nga koy liggéey di ci gagner xaalis. Bu fekkente ne organiser wuñu ko, toujours ki gën a faible mooy gën a sonn. Léegi li taxoon a jóg loi bi mooy da ngay ñëw ñu ne la 200 000 wala 250 000 pour benn chambre salon wala deux chambres salon, mais loolu xel mënu ko nangu. Fan lañ ko teg? Duñ la ko wax. Li waroon mooy ñu wan la ne la surface Caution 3 weer, alors que 2 weer yi da ngay def caution ak avance.
corrigée sax yenn saa yi ñu ne la 3 weer it.
Booy génn ñu xool ndax bàyyi nga fa facture courant wala facture ndox, ñu jël ko ci. Ba ca des ñu ne la weer bi ngay génn doo ko fay, mooy ñaar. Mais la ca des yëpp normalu, mais dañ ciy teg benn commission wu un mois, ñu ne la agence bi moo ko moom. Yow miy loué nekk ci coono, yaa ko war a jox agence bi, alors que borom kër gi nga xam ne moom moo am doole di loué di joxe këram, mais au moins mu partagé woon kook locataire bi kii 50 %, 50 % raisonnable, mais commission 100 % fii rek la am. Donc d'où la nécessité ñu réglementer ko de telle sorte que population yi ñi nga xam ne amaguñu kër, ëllëg ñu mën a denc dara à côté pour mën a ñoom itam am seen kër. Mais nii muy doxee nii, boo fayee ko ca nga koy yemale, doo mës a denc dara pour mën a am kër. Et que président, je pense que loolu taxu ko jóg, parce que ku ko dégg ci langage am, c'est une politique hautement sociale et que il faut que mu am la bonne information pour que li nga xam ne gëm na ko, bëgg ko def, mu mën ko def. Mais bu fekkente ne dañ naan ko président tout est beau, tout est bien, évidemment toujours les mauvaises décisions lay jël et ce sera à l'encontre des populations yi nga xam ne
Réglementation boobu tamit nga yaakaar ne jaaduwul ñu teg ko ci kaw it ñenn ci agence yi, ndax agence yi ñenn ñi seen doxalin doy na waar.
Mais xam nga tey bu ñu xoolee Fati, agence yi yàggul dara ñëw nañ, benn femme dem jox agence avance lu tolloog 300 wala 400 000, xëy dem ci agence ba, ñu ne ko agence ba tëj. Koo xam ne dajale na xaalisam. D'où la nécessité ñu réglementer ko, parce que tey boo ñëwee ubbi say bureau sénégalais, defar bureau bu rafet, récupérer xaalis bu bëri, même ñi terrain yi. Mais xoolal agence yi, ñaata nit ñoo fi joxe seen dajale seen xaalis pour jënd terrain ba mu sakkan, mais ñu jekki-jekki gisatuñ borom agence.
Agence ba dul
Te la cay mujj mooy ay années yoo dajale pour am kër, réglé wuñ ko. Au lieu ñu réglé loolu, agence ba dem na. La ñuy mën au tout au plus mooy jàpp ko, tëj ko, bu génnaatee dem defi ci ay activités am. Kële nga xam ne def na ay at pour mën a am kër, mu ñàkk kër, continuer di louer. Donc le problème, je pense que il est entier. Il faut que ñu jël ko à bras le corps pour que ñi nga xam ne bëgg nañ kër ñu mën ci jot, ñi nga xam ne ñu ngi louer ñu teg ko ci ay conditions yu leer. Conditions yu leer yi nag, au niveau de l'association ñun neewoon nañ il faut que contrat de location bi am traçabilité. Mooy yow boo ñëwee ma lay louer sama kër, dañ naan la bërëb sàngam boo fa demul, contrat bi ñu viser ko, xool ndax respecté nga normes yi. Ëllëg bu contentieux amee, dinañ dal ci sa kaw.
Boobaa day nekk kër gu wóor goo xamante ne nii.
Mais c'est ça.
C'est reconnu.
C'est reconnu. Mu nekk benn organe de contrôle. Bu boobaa les licenciés et les maîtrisards en droit, mais mën nañ leen fa recruter, ñuy xool vraiment ndax contrat yi c'est conforme à la loi ou pas. La nga xam ne yow mën nga joxe 500 francs sax pour ñu enregistrer la sa contrat, lay ñëw dinañ ci mën a fay ki nga xam ne moo koy enregistrer. Mais je pense que état, il faut que force reste à la loi. Un état du jël loi teg ko ne population yi loi baa ngi nii, dama bëgg ñu wàññi luyaas yi, Am ñoo xam ne dañ ko défier ba pare gagné ci. Bu boobaa, c'est la faillite de l'État et un État ne doit pas faillir.
Lu jëm également ci jafe-jafe yi nga xamante ni léeg-léeg wax nañu ko, locataires yi dañ koy faral di jànkonteel, est-ce que association bi ñoom lan mooy seen taxawaay ci wàllu woowu?
Alors ñun lu ci su taxawaay mooy porter la bonne information et assister les locataires, parce que amuñ pouvoir de décision, amuñu benn moyen. Encore une fois, tey li wax naa la sànq, ki topp ci man muy Maître Bassirou Sakho, li muy jot ci ay locataires par jour au niveau de son bureau, et day dem ba tribunal di leen assister, et sans tambour ni trompette, parce que du loo xamante ni nii da ngay wër di ko wax fu nekk. Loo gëm la di ko liggéey, da nga koy def te Yàlla.
Est-ce que amagum na ñi nga xamante ni yoon dal na seen kaw ci wàllu woowu?
Ah mais bien sûr, bien sûr, am na ñu nga xam ne évidemment respecté wuñ procédure yi, mais bañ demee tribunal dañ leen débouté. Donc il faut que la bonne information ñu jox ko locataires yi. Ñun nag ñu ngi liggéey ci loolu, parce que ñu ngi travailler ci benn guide du locataire boo xam ne dafay am version papier ak version audio. Su ko defee dinañ mën jàllale en boucle avec les langues codifiées. Ñu ngi ciy travailler ak des journalistes de haut niveau ak magistrats yi ak avocats, pour que guide du locataire bi bu génnee mu gratuit. Su ko defee population yi, ku dem ci yenn centres commerciaux yi di nga ko fa mën a fekk, jël ko, lire ko. Bu fekkente ne pour audio la, parce que dégguloo tubaab, dinañ ko def ci langue codifiée yi, ne la booy louer nii nga war a doxalee, nii nga war a doxalee, contrat bi lii moo ko war a tënk, lii moo ko war a bu boobaa su ko defee, afin que nul n'en ignore ci comme ni ñu koy waxee ci français.
Ku wax ci taxaw aar kaaraangeeg locataires yi, wax it ci aar seen dëkkuwaay, ndax bu weesoo wàññi location bi, njiitu réew mi dégg nañ ko tamit mu àddu ci meneen mbir lu ci mel ni dëkkuwaay, maanaam norme de construction yi, ndax jaar na yoon, ndax ku ne réeréewul mbir li nga xamante ni xew na Sénégal ak bâtiment yi daanu saa su ne. Est-ce que yéen aussi ci wàllu woowu yéen a ngi ciy faral di liggéey?
Waaw, xam nga nag ñun daanaka tout ce qui tourne autour du bâtiment daf ñu concerné, parce que foofu ay locataires dañ fay dëkk, léeg-léeg mu daanu ci seen kaw, ñoom ñu ñàkk ci seen bakkan. Et tey loolu yëpp mooy li ma la wax, dugal loxowu état bi ci secteur u bâtiment ak travaux ak loyer ak logement. Alors bu fekkee nit mu ngi tabax, mais nit kooku tabax, mais fan la jëlee autorisation de construire? Bu ko amul, yoon war na dal ci kawam. Bu fekkee tabax ba daanu na, mais war nañ yónnee ay experts ñu xool ndax lii jaar na yoon wala jaarul yoon, ñu dal ci kawam. Mais man je pense que Fati, li ñu manqué mooy ñu respecter loi, te loi nag boo ko respecté wul dafa war a dal ci sa kaw. Mais bu fekkente ne dañuy protéger wala ñuy maslaa wala ñuy continuer di nax suñu bopp, et lépp lu metti rek ci suñu kaw lay dal, et on aura que nos yeux pour pleurer malheureusement.
Ñu di ko jaajëfal bu baax Elimane Sall, sant nañu la, gërëm la. May fàttali ni yow yaay njiital mbootaay gi taxaw ngir xeex kaaraangeeg locataires yi ci Sénégal. Sant nañu la, gërëm la. Xibaar yi ñu wëyal ko wax ci meneen mbir, muy nag santaane bi nga xamante ni nii docteur yi sant nañu ko askan wi ñu koy naan ci ndox bis bu set bu ñu bëggee gën a dooleel seen wér-gu-yaram. Lu toll ci 1 litre ak genn wàll jàpp 2 litre ndox bis bu ne doomu aadama war na koo naan. Waaye loolee la ñu seetlu fii ci Sénégal, ñu bari nag joxuñu ko gëdd. Ñii nee nañu qualité ndox mi baaxul, ñii nee nañu ñuy xëy sax far fàtte naan ndox. Loole yépp nag mën a jur ay musiba, ndax tey am na ay jàngoro yu baree bari yoo xamante ne nii ñàkk naan moo koy joxe. Maimouna Ndiaye.
Di faral di naan ndox ci bis bi, Michel Pereira ak madame Silla boolewuñ ko ci seen mbir.
Déedéet, du ma naan ndox bu bare parce que ndox bi dafa sellul dara. Même bu ma wéroon sax du ma ko naan.
Waaw, xam nga nee nañ dangaa war a naan même boo marul, mais des fois dañ koy fàtte. Boo toogee di liggéey, des fois da ngay fàtte. Mën nga ndékki sax, man d'habitude su ma ndékkee damay xaar quelques minutes balaa may naan ndox, des fois ma fàtte.
Sidonie Traoré moom fi mu toll nii dafay naan ndox lu bari. Li tax mu koy def nag, ndigg luy mettee tax.
Ma amoon ndigg buy métti, léegi ñu waxoon ma ko, léegi su ma yeewu le matin rek, première des choses ndox laay jël.
Sportif bi fi mu toll nii yeewu na ci naan ndox, ci bis bi rekk dina ci naan 10 litre.
Dans la journée, on a 24 heures dans la journée. Si 24 heures yi, tu es toujours actif. Ce qui veut dire que quand tu fais des exercices, mooy des trucs yoo xam ne da nga am ay objectifs, si nga il faut nga koy commencer ak ndox quoi.
Ñu moytu bu baax naaj bu tàng bi, ndaxte li ñuy ñaq dafay faral di bari. Loolu dem ba di yee ay jàngoro yu bari. Ñi nga xam ni seen at dafa féete kaw ñoo ciy gën a sonn.
Ndox boo ko dul naan dafa am perte yooyu yu sa yaram di subir. Yow mii nga xamante ne yaa bëgg am wérgu yaram, da nga war di naan ndox, te lu mu néew néew nee nañ war nga naan litre ak genn wàll ba 2 litre. Mag ñi damay wax souvent sama patients yi surtout ñuy tàmm ci kër gi, fi ñuy gën a passer du temps ci biir kër gi, nañ fay teg au moins deux bouteilles d'eau à 1 litre 50 bu ñu.
Jàkkaarloo weex ndox mi rek, nañuy naan, nañuy naan, nañuy naan. Comme ni ñu koy waxee rek, ndox amul benn effet secondaire.
Seere wala sax ngay jékki-jékki di miir, ay yax yu metti wala sax ay ndigg yu metti. Ñàkk a naan ndox, feebar yi mën a indi bari na. Kon bokk bu leen ko faral di fàtte, gànnaayu leen seen butéelu ndox di naan saa su ne.
Ñi di ko jaajëf lu baax Maymuna Njaay. Kon na nga wax noonu la daañu ngànnaayoo suñu butéelu ndox di naan saa su ne, ndax lu baax la ci wér-gu-yaram. Xibaar yi ñu wéyal ko wax nag ci carte biométrique CEDEAO, du yàgg lool daanu ko lancé fii ci Sénégal. Jàpp nañu ko sax talaata ji ñu dëgmal ci njiitalug président Macky Sall. Lu jëm ci carte yooyu nag lu am solo la, ndax dina mën a tax doomu aadama mën di dem di dikk ak nu mu ko neexee ci espace CEDEAO, di kuréel gi nga xamante ne nag moom moo ëmb réew yi fare Afrique sowu jant bokk xaalis. Lu jëm ci carte boobu it nañu jàpp ni njariñ la lu am solo la, ndax bu weesoo dem baak dikk ba, carte ba dana mën a tax nit ka daal di mën a wote ci ay élection, mën a wote barab bu mu ko neexee ak saa fu mu ko neexee, fu mu bëgg inscrire daal mën na faa inscrire. Leeral yeeg Pafara Ñing.
Mooy carte d'identité biométrique CEDEAO bu bees bi. Carte bi nag am puce électronique, lu ne ñu mun ko cee def. Bi la carte moom mooy doon sax carte électeur, nekk loo xam ne dina la mën a jàllale ci biir réew CEDEAO yi. Tàmbali bi nag ñu jàpp ko talaata bii.
Maanaam soo ko yoree, réew CEDEAO boo dem daanaka di nga mën a circuler te doo soxla beneen kayit. Su loolu weesoo, carte la boo xamee ni dafa am li ci nekk lu ñuy wax puce. Puce boobu nag jumtuwaay la boo xamee ni may nañu carte boobu ñu def ci leneen lu dul carte d'identité. Gouvernement Sénégal li mu jublu ci loolu mooy mu utiliser ko comme carte d'électeur.
Carte bu bees bi dina mën a tax ñu segg bu baax lii di fichier électoral bi. Ministère bi di dalal xel yi ne dinañ fexe ba élection yi àpp yi ñu ko jàpp ñu amal ko ci.
Su nit ñi demee nag di bindu pour carte d'identité bu bees bi, ci lañ leen di laaj ndax dañu namm des ci fichier électoral bi wala dañu bëgg ñu génne leen. Ñi nga xamee ni namm nañu des ci fichier électoral bi, mën nañ ci des garder fi ñu daan voté, comme mën nañ ci des soppi fi ñu daan voté.
Li ci bees rek moo nekk fu la neex nga daal di bindu ba pare mën ngaa tànn bërëb bi ngay wootee.
Mooy bu njëkk fa nga daan voté rek nga mënoon a bindoo. Léegi ci décret bi nga xamee ni moom mooy leeral loi bu bees bi nga xamee ni moo indi refonte bi, foo mun a nekk mën nga bindu, mais il faut nga wéral fi nga bëgg a bindu, nga yor certificat de résidence bu ko mën a justifier. Maanaam tey su commission demoon université di bind ay nit, mën na fa fekk dëkk Sédhiou mu jël ko pour mu voter Sédhiou, mën na fa fekk dëkk Fouta, mën na fa fekk dëkk Louga. Loolu ñu liñ ci jublu rek mooy yombal.
Gannaaw benn ay bés bu ñu tàmbalee fii ci Dakar, région yi gën a jege capitale bi fa la ñuy jëm. Ñii di diaspora bi nag, weeru janvier 2017 ca la ñuy yóbbu commission yi foofu ngir ñu bindu.
Ñu di ko jaajëfal Pape Fara Ñing. Sunu budget.sn ab site bu bees la ci wàllu xarala ngir nag gën a gindi askan wi ci bépp xibaar bu ñeel wàllu koppar. Loolee la ENDA 3D daal di tëral. La ñu ca bëgg nag, programme la boo xamante ne niñ ko waxee rek, li ko tax a jóg moom mooy gindi askan wi ci wàllu koppar, lépp lu cay xibaar ci jamono ji nga xamante ne sax nag ñi ngi wax coow lu rëy aju ci mbirum pétrole ak gaz. Ñu jàpp nag ne site boobee dana amal njariñ askanu Sénégal di Saprera.
Xam lan mooy budget, naka lañ koy tëralee ak luy njëriñam, programme bi di Sunu Budget loolu moo ko tax a jóg. Ci gis-gisu initiateur projet bi, jamono ji dafa laaj transparence ci nu ñuy yoree alalu réew mi, rawatina bi coowul pétrole ak gaz lëmbee réew mi.
Jamono yu weesu, débat bi mu ngi nekkoon ci affaire politique, fichier électoral.